Guédiawaye marché jeudi seet si benn ndaanaan bu ñu naan Ibrahima Khalilullah, ñu xam ko ci prêt à porter unisexe yi. Ibou, yow leen seet si woon tey. Ibrahima, na nga def?
Waaw, maaleykum salaam waa Étoile TV, maa leen nuyu di leen ziar, di leen wax dal leen ak jàmm.
Waaw Ibou, ñu ngi lay siyaaraat di la joxat sa wàccuwaay bu baax a baax. Est-ce que Ibou mën nañ xam ban année la commencé jaay li nga xamante ni mooy yére?
Waaw, année bi ma commencé jaay yére mooy daanaka année bi ma bàyyee jàng rek, amatuma leneen lu ma def. Année boobu laa commencé jaay, laa bëgg laa commencé yëngatu si jaay quoi.
Waaw, maanaam ñu bëri dañ leen di gis élèves yi suñu bàyyee liggéey, suñu bàyyee jàng di moins, dinañ def maçon, dinañ def mécanicien, dinañ def li nga xamante ni mooy menuisier. Yow ñu bëgg a xam ba xam métier yooyu yëpp jaar nga ci laata ngay jaay yére.
Waaw, jot naa jaar ci maçon, mais bi may jaar ci maçon boobu fekk na maa ngi jàng, daan ànd ak sama benn nijaay. Boobu dama daan tomb comme ay dimanche ak yooyu noonu, du ma jàng, du ma def dara, damay ànd ak moom dem gagné ji journée quoi.
Ok, ñu gis ni tamit loolu yëpp jaar nga ci, après fi nga mujjee mooy jaay yére. Lan moo la inspiré yow ba nga dugg ci mbirum jaay ak njënd?
Waaw, li ma inspiré mooy même ci biir vacances yi dama ko daan def. Ci biir vacances yi dama ko daan def quoi. Dama daan bu école tëjaan dama daan dem Casamance ci sama benn tons bu nekk foofu noonu, daan jaay, bu école tijjee ma doog a delluwaat jàngi.
Waaw, moom Ibrahima, dañu bëgg a xam dafa tëb tëb rek nekk ci place wala dafa def li booy di def. Souvent booy dañuy gis ni dañuy ambulant ba pare soog a mën a toog ci place, parce que loolu noonu moo lay dimbali ëllëg boo toogee ci place nga xam nooy doxalee, wala da nga tëb tëb rek dugg ci place?
Non, wax dëgg fa Yàlla, tëb mu tëb moom dugg ci place.
Ok.
Jaar naa fu xaw a tar tuuti, parce que jaar naa ci ambulant. Bi ma daan dem Casamance dama daan ambulant, bi ma jógee Casamance daan ambulant, ci laa ñëw Colobane tamit defaat fa quelque temps. Bi ma fa jógee nag ci laa doog a ut sama yëfu bopp.
Maanaam kon suñu déggee say wax, maanaam jaar nga Casamance ci mbirum njënd ak njaay. Ba nga jógee Casamance yaa ngi dal fi nga xamante ni mooy Colobane. Bi nga jógee Colobane nag ci nga tersee fi nga xamante ni mooy Géejawaay. Est-ce que Ibou, ñun war nañu xam lan mooy feemu Ibrahima, li tax xale yi jigéen ñi dar Ibrahima, loo wax ñu ne place Ibrahima, lan mooy sa secret?
Waaw, sama secret liggéey la rek, liggéey la rek, liggéey kese. Man dama jàpp ne mooy secret bi quoi. Liggéey la, fexe di xool li nga xam ne nii peut-être boo ko andee sa client yi dinañ ci am satisfaction bu baax, nga jéem a def la tout pour andi ko.
En plus que ñu ngi lay laaj ba xam li gars yi gëm tamit gëm nga ko, muy mbirum xam xar fa xuufa, ndax nee nañ place boo ko bëggee samp foog nga am ginnaaw bu wóor a wóor. Yow lan mooy sa feem maanaam ci côté boobu?
Xam nga fuufa, ah waaw, mais des fois du mën a ñàkk, mais nag basé wu.